RFM Matin.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, Oustaz Mor Thiam. Yóbbalu bés bi ci alxames tey gii nii, looñ ciy baaxee?
Yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci koo xam ne am na lu mu bëgg a soxla ci boroomam te guddi la ko bëgg a ñaan. Mu bëgg Yàlla may ko heure boo xam ne Yàlla koy tànnal boppam, woo ko ci mu ñaan ko, Yàlla may ko. Suy tëdd guddi day jàng ñaan bi bàyyeeg boppam. Heure bu yewwoo ci guddi gi rek mu jóg def li mu bëgg a def, te mooy day wax: Allahumma ayqizni, allahumma ayqizni fi ahabbi saaati ilayka, fi ahabbi saaati ilayka, kay as'alaka fa tu'tiyani wa astaghfiraka fa taghfira li, innaka kunta bi basiran rahiman. Maa ngi koy baamtu benn yoon: Allahumma ayqizni fi ahabbi saaati ilayka kay astaghfiraka, kay as'alaka fa tu'tiyani, wa astaghfiraka fa taghfira li, innaka kunta bi basiran rahiman.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, joxante dig.